يا الله يا من لا إله غيره.
يا من أتاني دون شر خيره. يا الله يا من لا إله غيره. يا من أتاني دون شر خيره. يا الله يا من لا إله غيره. يا من أتاني دون شر خيره. صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء، واذكر به المقدمات ربيا. وهو الذي سميته بالبر، يا من قبلت بسماك بدري. يا الله يا من لا إله خيره. يا من أتاني دون ضير خيره. صل وسلم ولتبارك أبدا على الذي تقديمه منك بدا، وهو الذي سميت بالباري والآل وصحبه بلا انتهاء. وكن معيذني بحق العسبلات، وانشر علينا بركات البسملات. وصل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلم، وهو الذي سماته مدير ولا لواسفي ومن يدير. وانصر علي بركات الفاتحة، واجعل خلامي خير باب الفاتحة. وصل يا رحيم ولتسلما على الذي به كشفت الظلما، وهو الذي سميت بالضياء والآل وصحبه ذوي الحياء. وانشر علي بركات البقرة، يا من يواجه لخير سقرا، وخيرها من كل باب النار، والخزي والخسران والسنار. وسل يا ملك ولتسلمي.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di ànd ak yéen seen Nour TV. Tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci seen émission jàmbaar, ñu seet woon kenn ci jàmbaar yi muy Serigne Mor Diop. Serigne Mor, ñoo ngi lay siyaar.
Cheikh Abdou Fatah Fall, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di la delloo siyaar bu baax a baax a baax, di la wax dalal ak jàmm. Ñëw nga fii ci kër daara yi Taysiroul Assir Aluminium bu waa kër Serigne Mor Diop. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di ñaanal Serigne bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, barkeb Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo, amin. Yal na Yàlla nangu ñaan yi, barki Cheikhul Khadim. Gannaaw loolu Serigne Mor, ñu lay laaj yow métier bi ngay liggéeyee, Serigne Mor mooy kan, fan la juddoo ak fan la yaroo ak fan la fekk baax? Ba pare nga ñëw sa ñoo xam ne métier bi ngay liggéey yow yaa ko tàmmal sa boppam déet. Sëñ Mor mooy kan? Bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Mor Diop, fan la juddoo ak fan la yaroo ak fan la fekk baax daal, loolu la ñuy laaj.
Waaw Cheikh Abdou Fatah, loolu boo ma ci laajee dinaa sawar a tontu bu baax a baax. Man maa ngi juddoo Ndar gi laa juddoo, maa ngi juddoo Ndar. Waaye bi ma juddoo Ndar, sama baay bi ma amee 4 at la ma jox sama turandoo Serigne Mor Diop, yor daara alxuraan bi mag fii ci Ndar. Moo amee 4 at laa jóge sama kër ndey, jóge sama kër baay, dem ca daara ja. Boo demee ca daara ja, 93 la laa dem ca daara ja. 93 ba 98 Serigne Moustapha Diop Ndar jóge daara, jóge Arabie Saoudi, ñëw sëriñ bi ubbil ko daara Touba. Ca donga yi ko boole leen, man ni ca laa bokkoon. Def naa Touba 98 laa fa nekk ba 2006 laa fa laa jóge ñëw fii ñibbisiwaat ci Ndar gi. Bu ko defee après sëriñ bi dugal ma métier.
Waaw, kon sëñ ma bala nga ak si loolu, kon yow daal 93 maanaam nga ñëwoon ci daara ji, wala la sa waajur joxoon Serigne Mor Diop. Après 98 mu yóbbu la Touba ci doomam Serigne Moustapha Diop. Serigne Mor kon daara la jàng, waaye kon nasaraan bi lim ci xam ci yewuteem la ak cawarteem ak jéemam daal ba man ko. Léegi bi nga jógee ci daara ji, bi nga jógee Touba ñëwaat Ndar, ci lan nga doon def? Touba nga jàngee xam-xam wala fii nga jàngee xam-xam?
Waaw, jàng naa Touba alxuraan ba wax ci ka ba mokkal ko, jóge fa jàng naa fa xam-xam nag, jàng naa fa ay téere yu bëri, ay téere fiq yu bëri.
Bi ma ñëwaatee fii nag, def naa fi lu tollook ay 6 mois jàng xam-xam. Sëñ Ahmadou Xayri di ma jàngal xam-xam. Après ci la ma sëriñ bi dugal métier aluminium bi.
Waaw, jërëjëf, loolu leer na. Jàng alquranul karim ba wàcc, jàng tamit xam-xam ni nga xam ne noonu la ko ab jullit di defee. Kon te Yàlla dañuy na ngeen jaamu Yàlla te boole ko liggéey. Kon yow wàllu gi nga xam ne war nañu jaamu Yàlla, nga xam ne ab jullit li ko war mooy bu màggee bañ tudd ko tur bu baax ba pare, li ca war mooy ñu yóbbu ko daara mu jàngi. Su jàngee ba noppi nag, bu noppee na dem jàngi métier wala mu dem liggéey daal daani dooleem. Tey nag émission bi nga xam ne mooy émission jàmbaar ñëw ci Serigne Mor. Kon yaakaar naa dañ nañ ci jàmbaar. Kon Serigne Mor, métier mi yaa ko taamul sa bopp wala Serigne bi moo la si dugal wala kan moo la dugal ci métier aluminium mi?
Waaw, métier aluminium de taamu ma ko sama bopp nag. Xam nga ñun lépp lu ñuy dox rek ci ndigal ak kilifteef la ngay doxee. Sëriñ bi moo booleeg suñu benn waajur bu naan Pa Bey. Waaw, fii la nekk ci booru daaru Sëriñ Mor Diop la dëkk. Moo boole moom, moo ma yóbbu ci sama atelier patron bi mu doon jàngee métier. Waaye métier bi nekk loo xamante si man maa ko taamul sax sama bopp. Sëriñ bi da koo wax ne ko dugalal ma ko métier, moom moo dugal métier bi. Waaye Yàlla def na bi ma dugalee si métier bi, mu nekk métier bi ma neex, ma bëgg ko lool nag. Macha Allah, ba tey jii nii suñu borom defal ma ci xéewal, defal ma ci ndam bu baax a baax a baax. Ba gone yi nga gis yëpp samay apprenti, am naa fi lu toll 12 apprenti fii si place bi.
Foofu danañ ci ñëw léegi. Serigne Mor Diop moo la dugal maanaam ci aluminium bi, boole la ak Pa Bey, xam nañ ko muy dëkkandoo Serigne bi di ko baax. Léegi bi ma si dugal, yow ak sa bala ñuy ñëw si apprenti, yow ak sa patron nan ngeen demoo? Ndax liggéey bi jafe woon na ci yow wala ndax yomboon na wala jafe woon na da ci yow daal, ni meloon ci yow bi ñu la fay soog a yóbbu? Ndax koo xam ne yow alxuraan nga jàng ñëw te liggéey bi laaj na tamit nga xam dara ci nasaraan, jotoo koo jàng, nga dem nekk ci liggéey, ndax da nga natt, da nga def yu bëree bëri. Léegi nan la demee woon ci yow booba jamono? Nan la demee woon ci yow bi la sëriñ bi yóbboo ci sa kii ngay jàng nit, nan la demee woon?
Waaw, ah, xanaa mbégte rek, ndax sëriñ moom lu mu la dugal rek moom loo war a def lu xar ci sa tànk tubéy rek jéem ko jaayante, ndax loo ci mën rek, loo ci mën ci ak yeewute nga fexe ko def. Waaw, looloo tax sëriñ bi mu dugalee deful dara lu suñu yite lu dul fexe mën métier bi rek. Te macha Allah rabbi, Yàlla defoon na ci ndam bu baax a baax a baax. Waaw, sama patron tamit wax dëgg Yàlla nekk naa ci moom lu tolloog mën naa ni 7 at nekk naa ko ci moom. Waaye macha Allah, maanaam dara ñaawul daal, dara ñaawul, dara ñaawul. Liggéey naa fa ba jóge fa, ba nekk fa chef, ba nekk naa fa chef ñu bëre, nekk fa deuxième patron, chef fa ñu bëree bëre, ba Yàlla defal ma tey ndam. Waaw, ba ma jox na ma sama diplôme. Ba may dem naa ba may beru atelier, ba may ubbi atelier, moom mu wutal place, moom ma fayal 2 mois, ne ma nag ay ca yaa ngi noonu. Ci 2 mois yi ma fayal, moom ma fayal 2 mois laa boobu amaguma dara. Waaw, waaye boobu ba léegi nag maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, kon daal métier mi bi la sëriñ bi yóbbee sa patron, kon métier mi daal jafe doon ci yow, yomb na lool. Yow noonu daan doxale bi ngay soog a ñëw, boo daan dem yaay paasal sa bopp wala da ngay dox dem, wala boo ñëwee patron bi moo lay joxaat paas nga ñibbi, wala nu mu demee?
Déedéet, déedéet, daa woon ma jox paas, ndax daan naa dox ay kilomètres sax yu bare sax, daan naa dox ay kilomètres yu bare, daa woon ma jox paas nag. Waaye xam nga boo bëggee rek moom doo xool xaalis, doo xool dara, métier mi la amal njëriñ. Ba tey macha Allah ñu ngi am sànce fu nekk. Wax dëgg Yàlla ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen ko ni ngeen ko gisee nii rek, noonu la demee.
Waaw, jërëjëf, kàddu yi leer na. Te dañu li ngay def boo ko bëggee il faut nga tërbiyeeku. Tërbiyeeku yi mooy lan? Bu laajee dox nga dox, boo amul paas nga dox, boo amee paas nga paas, ba keroog nga fay jëlee ngërëm. Ndax lépp loo gis rek boo amee ngërëm rek day gën a yombal daal. Kon yow daal mooy buñ déggee wax ji mooy sa patron gërëm na la.
Waaw, wax dëgg Yàlla gërëm na ma, ndax moo ma ber, te ba may ber maa ngi moom ñoo ànd ba ci sëriñ bi, mu jël sama diplôme di jox ko sëriñ bi, jox ko ay teraanga yu bëree bare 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 bare, ay teraanga yu bëri, ne ko sëriñ Mor mi gërëm naa ko, sant naa ko, maa ngi koy ñaanal Yàlla lépp lu mu jub rek Yàlla na ko Yàlla def. Te sama diplôme mi ngi nee ma yëg ci atelier bi, photocopie bi, waaw, ma nga nee ma yëg.
Waaw, kon moom liggéey bi am na ci diplôme, patron gërëm na ko. Kon léegi diplôme bi mooy wane ni maanaam kii daal mën na métier am, liggéey bi mën na ko bu baax. Diplôme bi loolu lay firndeel. Léegi diplôme bi moom moo nekk nii, lii mooy diplôme Serigne Mor Diop, Taysiru Asir aluminium. Ah, noonu la kii bi tudd xanaa, Taysiru Asir aluminium.
Waaw, Taysiru Asir aluminium la tudd. Waaw, waa kër Serigne Mor Diop. Waaw, moom la kii, moom la atelier bi tudd.
Atelier bi maanaam yéen yow ak say apprenti nan ngeen di dundee? Ndax am na ñoo xam ne yow dañ lay liggéeyal nga leen di fay, wala say apprenti rek ngay liggéeyal?
Waaw, man samay apprenti rek laay liggéeyal. Maanaam ñoom dama leen di jàngal métier, dama leen di xam-xam bi ma sàkk woon ba am ko moom, ñoom laa leen di jàngal.
Nekkul ñoo xamante si dama leen di fay, waaye li ma warloo ak ñoom, seen àq du ma ko jël mukk. Li ma warloo ak ñoom danaa ko def bu baax a baax a baax. Du ma leen jox xaalis nag. Su ma leen joxee xaalis, mën naa ni weekend la, samedi ba samedi laa leen jox xaalis. Xanaa lu mel nag ay it, ay tabaski, korité wala màggal, waaw, yu mel ne wala gàmm, yooyu noonu laa xam naa leen jox loo xamante si dana xaw a takku ci ñoom. Waaye lu weesu loolu, samedi ba samedi laa leen di jox ay mandat. Waaw, ñu kii. Nit ak ki ngay liggéeyal, àq gi war ci moom, xam naa ko bu baax. Moo tax du nekkul ni dama leen a war a fay, ndax dama leen di jàngal métier, waaye li ma warloo ak ñoom danaa ko def ba mat sëkk. Léegi nag apprenti yi moom, am na ñoo xamante si ni bu ñu demee ci atelier, xaalis moo leen fa yóbbu. Am na ñoo xam ne métier bi nag lañ bëgg, bëgg ko, bëgg ko gaaw, jàng ko, mën ko, dem ber seen daara comme mun. Waaw, mais am na ñoo xam ne moom xaalis moo leen yitteel. Waaye maa ngi lay seedal ni fii moom sama apprenti yi moom, wax dëgg Yàlla moom, maanaam ñoom sax ñoo ma gën a bëgg métier bi may def, incha Allah, ñoom ñoo ma gën a bëgg. Ñoom moom mën naa ne moom du xaalis moo tax ñuy liggéey. Waaw, ndax fii ay taalibe rek a fi nekk.
Ah, jërëjëf, loolu am na solo, ndax léeg-léeg dañ ci dem atelier yoo xam ne xëy na apprenti ak patron ba daanaka duñ mel ni ñu war a mel. Léegi kon bu loolu jàllee, Serigne Mor, ngir ñu tënk rek, nga xam ne temps bi léegi mu jeex, mooy métier mi, matériel bi ngeen liggéey, Ndar ngeen koy jënde wala da ngeen di dem Dakar wala fan ngeen koy jënde, ak am na jafe-jafe wala lan moo ci nekk daal, fii ngeen koy jënde wala fi ngeen koy jënde?
Waaw, aluminium bi C3S ñoo na koy jaay. Louga nag amagul dépôt aluminium, Ndar gi amagul dépôt aluminium bi, waaye Louga lañ koy jëndee. Ndar ñi ñuy tabax nag dépôt aluminium bi, waaye dafa yembagul. Nga xam naa incha Allah du yàgg dara mu yemb. Bu ko defee dañu gën a yombal suñu liggéey, nga xam ne fi ñu jëndee matériel lu mu bëgg a jënd rek, dañuy dem ci dépôt ba, gaaru suñu oto, jënd ko, ñëw liggéey.
Léegi yow, ku la doon liggéeyloo, nan lay def ba mën a agsi yow, ak nga wax ñi nga xam ne ñooy seetaan Nour TV say numéro ak nu ñu def ba jot la ak yan place, ndax sëñ Mor place biir la am wala aluminium kese ci la yem tamit, ndax ci aluminium kese nga yem?
Waaw, ku ma bëgg a liggéeyloo, maa ngi Tabla Waalo sanc ba tamit am nañ fa atelier aluminium. Ku naan Assane Diop, sama grand la, moo ko yor. Waaw, ku ko bëgg a jot da ngay woo ci 70 876 56 05 wala nga woo ko 019 92 39. Man nag maa ngi Tabla Waalo, maa yor atelier bu mag bi fii, ñaari atelier la. Te tamit yow ma si aluminium kese, damay boole commerce, parce que ay yi may soxla ci wàllum ouvrage yi may liggéey, aluminium rek laa dul jaay, waaye équerre yeeg vis yeeg zinc yeeg yëpp yëpp yoo xam ne sama wàllu liggéey la, dama koy jaay. Dama yor benn quincaillerie boo xamante si ni damay jaay yooyu.
Jërëjëf. Ba tey yéen a ngi ànd ak seen émission Jàmbaar. Kon dégg ngeen Serigne Mor nee na aluminium bi am na place boo xam ne nekk sanc ba. Ba tey ku bëgg foofu te boo demee fa fekk garaam boo xam ne magam la di Assane Diop. Ba tey nee na lépp loo xam ne lu dul aluminium rek, yu si demaat yëpp rek, moo xam cellule wala yu si dem yëpp rek, ñeneen yëpp moom dana ko jaay. Kon ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi tey yëngu ci yow, buñ koy jaay nañu ñëw ci Serigne Mor fii ci Tabla Walo wala sant ba. Jërëjëf. Ba tey yéen a ngi ànd ak seen émission Jàmbaar, ñu nekk fii si Taysiroul Assir aluminium di Serigne Mor Diop. Kon Serigne Moustapha, ñoo ngi lay siyaar.
Serigne Abdou, ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax a baax, di leen bëgg bu baax, di rafet bu waat teewaay bi ngeen ñëw fii nii di jël bërëb bi, école bi fu ñuy jàngee métier, muy daaree Serigne Mor Diop Taysiroul Assir aluminium bu nekk si Tabla Walo. Ñu ngi siy sant bu baax si teewaay bi.
Jërëjëf Serigne Moustapha. Yéen, yow nan la nekkee sa patron? Sa patron moom, ndax moom ku yaatu la wala nan ngeen di dundee moom daal atelier bi, nan ngay dundee moom? Loolu lañ bëggoon yow nga xamal ñu ko ci kàddu ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam di ko jàppale si li muy emprunté. Léegi nan ngeen nekkee moom ci bërëb bi?
Waaw, lu nekkee ak moom rek mooy seen patron la, mooy cër bi ñu ko war a jox, ñu ngi koy jaayante ngir jox ko ko, waaye moom cër boobu tamit delloo nañu ko ngir ci lan? Si oyofam, si dalam, si teewam, si bëgg ay emprentem, yombal leen métier bi, di leen ko jàngal, di iñaanee ñu si benn côté, ndax lépp lu war a xam si métier bi rek ñun ñu koy xamal. Ndax nekk na moom si nekk nu taalibe daal, ndax ñun ñëpp sëriñ bi moo ñu bokk njaboot, ñu ngi nekk si nekk taalibe di ànd ak moom rek.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Ba tey yéen a ngi seen émission Jàmbaar, ñu ñëwoon fii ci Taysiroul Assir aluminium. Taysiroul Assir aluminium moom mooy Serigne Mor Diop, kii ne Serigne Khadim la, moom quincaillerie la yor, te quincaillerie ak ñuy jaay aluminium yi ñoom ak menuisier yooyu ñooy faral di ànd. Léegi nag moom la ñuy laaj boo xam Serigne Mor moom nan la nekkee fii ak liggéeyam ak Serigne Mor mooy kan. Serigne Khadim Diagne, ñu ngi lay siyaar.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu seen tur ak seen sant, di jaajëfal, di leen jaajëfal yéen ñii ñëw tey di ma laaj ci kenn ci Serigne Mor mi nga xam ne kenn la ci man, te ma am loo xam ne xam naa ko ci moom. Waaye la jiitu loolu daa koy daay sant ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi. Tey ñoom it ñu ñëw fii fi man di def ni sëriñ di def ni ci man. Ñooñu maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan Sëriñ Tuubaa Yàlla yokk seen xéewal, barke Sëriñ Tuubaa. Te di ñaan Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom daf ñoo boole ma ak Sëriñ Mor mii mu ñëw fii, ndax moo ko xamee yàggut. Daa am benn waayam yoo xam ne sa jamono yee passé, daa am loo xam ne ko bëggoon fii fi man. Bi mu ñëwee daal ma gàntal ko, waaye bi ma ko gàntalee mu tudd turu Sëriñ Mor, ma ne ko Sëriñ Mor moom mi ngi tudd daal, bu ne woon naa jox million wala 100 000, naa la ko jox tey. Sëriñ moom mi ngi tudd, mu waxee ne naa la jox 100 000, ma ne ko naa la ko jox tey, ndax xam ak jubam rek, te it wax Yàlla xam ak dëggum, wax dëgg Yàlla xam compétence am ci liggéeyam, am fulla, am fayda, te it xamoo ko dara ci ay caaxaan nag. Ma bëgg ko loolu ci ngir ñàkk caaxaan gi ñàkk caaxaan, te lu ma wax rek da def nag, ndax wax ko nag kon suñu doom sax ko mën, waaye sëriñ bi day sàmmante ak ay kàddoom. Lu ma wax lu ne rek da nga ci def kéem lay kàttanam. Lu mu ko deful rek nga xam ne lu mu tële la, waaye du lu mu namoon, waaye lu mu wax rek naroon na ko. La sëñ Abdoulaye di wax rek naan nee na bu wax maanaam dig nit ki na fekk nga nar ko, waaye dig ko te naroo ko, loolu ay caaxaan la. Sëriñ nag moom lépp lu mu diw day fekk mu nar ko. Moo tax moom lépp lu mu la jox ko, jox ko. Léegi sax dafa nekk day génn, waaye dama bàttale xale yi, dama xale li buñ fi ñëwee lu ñu soxla rek lañ leen jox, waaye buñ ñëwee rek fa laay mu ne ma sëriñ buñ tuddee sëriñ tëru sëriñ rek daal bind ci kaye bi. Sëriñ day ñëw ma totalisé ko sax, Yàlla xam nañ du détaillé, du ne ma kan moo ko fi jël rek, ñaata lañ fi jël rek, déedéet. Naa ma yaatal, ma ne ko nangam la rek, mu daal génn ci boppam jox. Loolu nag wax dëgg Yàlla ku baax a koy def, ku juboo koy def, te ku doyloo koy def. Xam naa ko ci moom, wax dëgg Yàlla amutu caaxaan, ndax ni mu jàppe bopp la jàppe ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Khadim Diagne, kon loolu am na solo. Kon loolu rek muy ni ndax Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma dañu woon wax def ko Yàllaa ko man, waaye lu ma wax rek man Sëñ Cheikh nar naa ko. Kon loolu mooy doomu aadama. Kon daal wax dëgg Yàlla, kon Serigne Khadim yow tam ñu ngi lay siyaare bu baax, jërëjëf. Danañ fi ñëw beneen yoon daam seen émission jàmbaar, danañ la jël si yow Serigne Khadim Diagne, ànd ak yow ci Nour TV. Ba tey yéen a ngi ànd ak seen Nour TV ci émission bi ñu naan jàmbaar. Tey ñu ñëwoon ci jàmbaar jox mooy Serigne Mor Diop, muy jàmbaar lool. Kon Serigne Mor, ñu lay laaj léegi yow, ndax yan matériel ngay liggéeyee, yi ngay liggéeyee, jumtukaay yi nga xam ne moom ngay liggéey ci aluminium bi, yan la, yan ak yan la?
Waaw, jumtukaay yi may liggéey ci aluminium, dinaa liggéey fenêtre, dinaa liggéey porte, dinaa liggéey rampe escalier, ay imposte, ay porte coulissante, yëpp yëpp loo xam ne ouvrage la dañ ko bëgg rek daan ko liggéey, ay balcon, yooyu yëpp yëpp dañ koy liggéey. Te dañ si liggéey matière qualité. Ay européen am na fi, Dubaï am na fi, waaye nag daanaka fi mu ne nii jamono ñu si bëri européen bi moom la ñu gën a bëgg, moom la ñuy liggéey.
Waaw. Ah, Europe ak Dubaï bi lu leen wutale ñoom ñaar?
Européen bi ak Dubaï bi maanaam seen matière yamul. Européen bi ak Dubaï bi, boo xoolee européen moo gën a mën a yàgg, moo gën a mën a durer. Waaw, moo gën a mën a durer. Européen bi matière bu dëgër la. Waaw, matière bu dëgër la, moo gën a mën a durer. Bii bu doon durer 30 ans, bii mën a durer ay 20 ans, Dubaï beeg yooyu noonu. Looloo tax européen bi daal moo gën ci liggéey. Européen bi laa ëpp lu may liggéey.
Européen nga ëpp looy liggéey.
Waaw, boo xoolee fi sama place bi nii sax, parce que Dubaï amu fi sax, li si ëpp ay européen rek a fi nekk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kon lu mel ne xeetu banque yi, ñoom seen vitrine, ndax ñoom da nga leen liggéeyal banque yi, ndax yaa ngi am ak ñoom liggéey wala déet? Lu mel ne banque yi, ndax ñoom yaa ngi am ak ñoom liggéey wala déet?
Waaw, fan yii banque bi BICIS maa leen doon liggéeyal. Waaw, banque Atlantique tamit liggéey naa fa ay bureau. Bëri na fi ay banque yoo xamante ni am na yoo xamante ni sama atelier patron bu ma nekkoon. Waaw, boobu daawoon naa liggéey, mais am na fi jot banque yoo xamante ni yu mel ne BICIS, Atlantique, yooyu moom ñu am ñoo xam ne maa leen liggéeyal sama, maanaam sama atelier lan ma fekk ma liggéeyal leen, ma liggéeyal. Mais am na yeneen banque yu si yoo xam ne sama atelier patron ba ma fay nekk deuxième patron laa ko liggéeyal, waaw.
Jërëjëf. Kon bu ñu déggee kàddu yi leer na. Yow daal chantier nu mu mën di toll ak nu mu mën di mel, pare nga pour mën koo liggéey?
Waaw, chantier moom nu mu mënta toll ak nu mu mën a mel, incha Allah rabbi, bu ngeen ñu ko joxee moom, incha Allah rabbi, maanaam daa ngeen am kontaan bu wér, ndax ñun suñu liggéey wér na te it set na, sell na, te duñ caaxaane kenn, ndax kenn yare wuñu loolu.
Jërëjëf. Léegi Serigne Mor, yow ak client yi, ndax man ngeen mas ngeen am benn jafe-jafe ci ay xaalis, wala liggéey loola liggéeyoo la ca war, wala nga liggéey ba pare ñu deseel la xaalis, wala yow ñu jox la xaalis liggéeyoo ko na nga ko war a liggéey?
Waaw, client yi moom des fois moom daa dajeeg ay client yoo xamante si ay clients yu doy waar, waaye gannaaw suñu métier la moom, léeg-léeg liggéey bi ñoo ànd moom dañ koy gérer rek. Des fois daa liggéeyal client ba pare Sa xaalis doo si jot. Wax dëgg Yàlla ko yéen li ouvrier baaxoo ñu naan ouvrier danoo client, yooyu moom fii bokk ci. Taysiroul Assir Aluminium bi moom bokk ci. Ku ñu jox liggéey, bu la joxee délai, toogal di ñu xaar, xam ni jour boobu daa ñu incha Allah bu ñu dara gàllankoorul. Te bu ñu dara gàllankooree, ñu wóoree du ñëw balaa ñu jour ba di jot, daan la wax ne kat lii moo ñu téye ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii.
Jërëjëf, kon leer na. Moom daal nee na client yi am nañu doy waar, waaye moom boo ko joxee liggéeyam, nga jox ko xaalis, dana leen liggéeyal nag liggéey ba war a na ngeen waxante woon, dara du ca waroo. Waaye loolu nag jërëjëf, noonu rek nga war a mel. Koo xam ne wax dëgg Yàlla Serigne Mor Diop, ñu tuddee ko Serigne Mor Diop, kon si yoon nga mel. Waaye Serigne Mor damay dégg fa ñuy faral naan Serigne Mor Kiis, kiis bi lu ko waral?
Waaw, sëñ Mor Kiis yi moom xam naa ne moom daara ja la woon rek.
Waaw, daara ja la, comme lu ko waral ci daara, xam nga daara ja la rek dafa leer. Daara ja lan nga def bañ tuddee la Serigne Mor Kiis, kiis gi?
Waaw, exact nag mënu ma laa wax lii moo tax ñu tuddee ba sëñ Mor Kiis.
Ndax déedéet, comme xam nga tey turu daara ku ne am na ko, waaye ku ko am ko da nga xam ne tax ñu la ko tuddee. Yow damay dégg ñaan sëñ Mor Kiis, dañ ne ma boo nee sëñ Mor Diop sax te sëñ Mor Diop la nga tudd, dañ naan ban sëñ Mor Kiis wala nga ne waaw sëñ Mor Kiis, ñu soog a xam. Léegi kiis gi rek lañ sàkku ngir nga leeral ñu ko, ndax doomu aadama yi nga xam ne bari na ñoo xam bëgg na ñoo xam lan mooy kiis. Sëriñ Mor Kiis lan moo ko waral?
Xam naa daal suñu benn mbokkum taalibe bu naan sëñ Bada moo ma ko tuddee woon ca daara ja.
Loo defoon ba sëñ Bada moom tuddee la sëñ Mor Kiis?
Loolu nag moom laa fàtte, waaye sëñ Mor Kiis gi moom xam naa ne moom moo ma ko tuddee woon. Fi mu ne nii mënu ma laa wax lii moo taxoon ñu daan ma koy tuddee, waaye ku naan sëñ Bada ci daara yi sëñ Mor Diop ji la newoon. Moom xam naa ne xamatuma sax, xamuñu, xamatuma sax am na ku mu tuddee woon sëñ Mor Kiis, ba sëñ Mor Kiis gi law na fu ma dem sëñ Mor Kiis, sëñ Mor Kiis. Daara ji boo fi ñëwee tey boo doon laajte sëñ Mor Diop doo feeñ, xanaa nga ni sëñ Mor Diop aluminium wala sëñ Mor Kiis rek ngay mën a feeñ. Ndax daara ji dafa bëri ay sëñ Mor ñu fi nekk moo tax.
Léegi sëriñ Mor, noo gis émission bi nga xam ne Nour TV mi ngi ñëw ànd ak yow, seen Nour TV ñëw ak yow ci seen émission jàmbar, muy émission bu bees boo xam ne yow yaay ki nga xam ne moom la njëkk a jël ñëw defal leen émission boobu. Nga xam ne tamit képp koo xam ne bëgg nga koo seetaan, boo duggee ci Nour TV da nga ko seetaan insha Allahu rabbi. Nga xam ne émission bu bees la, waaye yow Serigne Mor la njëkk a jël. Loolu nan nu mel ci yow?
Ah, sant rek, sant bu baax a baax, di am mbégte bu baax, di gën nit ñi daal ñu ngi may bàyyi xel bu baax sama wàllu liggéey. Waaw, ndax bu ngeen liggéeykat yi bëri nañ fi, ngeen jël ma man daan ma ci taamu njëkk maa jël. Kon du ma def loolu leen sant rek, wax Cheikh Abdou Fatah, yow maa ngi lay sant bu baax a baax. Yow sama jëwriñ nga ci xasida yi, sama jëwriñ nga, sama xarit nga, sama lépp nga. Maa ngi lay ñaanal gudd fan nga ànd ak wér. Waaw, suñu borom yokk la bu baax a baax a baax ba nga li fi nga bëgg ak ci xasida yi, suñu borom yàgg la fa. Di siyaare baax sëñ Pa Ousmane, moom sama xarit la, moom benn yoon fu ne dem nañ fa, fu ne ànd nañ fa. Waaw, ñoo ñaar ñoo bokk fu ñu daan nekk. Lu ne daal loo xalaat rek ñu moom def nañ ko, yàgg na lool.
Jërëjëf, di leen fàttali moom itamit jàngkatu xasida bu mag la, moom Serigne Mor Diop. Kon ñu àndoon suñu cameraman Pape Ousmane Sow, ki yoroon kàddu gi di Abdoul Fatah Fall Kawil. Kon ñu ñëwoon fii nag seen émission jàmbaar, seet si woon Taysiroul Assir Aluminium, mu nekk fii ci Ndar, ci Tabla Waalo, arrêt bus yi rek. Boo ñëwee fa tataay fi ñuy arrêt, fi ñuy seen arrêt tataay yi ci Tabla Waalo, boo ñëwee ba foofu da nga fa fekk Serigne Mor, wala boo demee sanc ba da nga fa fekk Serigne Mor, muy Taysiroul Assir Aluminium. Kon na ngeen ko xamee noonu. Beneen yoon nag dana ñëw yéen seen yeneen émission jàmbaar ak yeneen jàmbaar yoo xam ni ci dëkk bi ak li ko wër.
يا الله يا من لا إله غيره.
يا من أتاني دون شر خيره. يا الله يا من لا إله غيره. يا من أتاني دون شر خيره. يا الله يا من لا إله غيره. يا من أتاني دون شر خيره. صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء، واذكر فيه المقدمات ربيا. وهو الذي سميته بالبدء، يا من قبلت بسماك بدء. يا الله يا من لا إله غيره. يا من.